Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Gërëm ñëpp, di fas yéene dugg ci sunu bis bi ci bisimilahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp li ndaw ndam biñ ci am, yàlla nañ ko bokk ak mbokku taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Maanaam bitu bés bi daal mooy que ne danoo am sunu guide religieuse, maanaam sunu sëriñ la ñuy def benn ziar annuel boo xam ne nii ñun taalibeem yu nekk ci différents localités yi ci réew mi, ñun ñooy boole benn bés boo xam ne dañ koo jagleel sunu sëriñ, muy sëñ Basiiru moom sëñ Abdou Khadir. Bés boobu nag moom lañ def tey le 11 mars 2018, tombeek dimanche. Maanaam muy daayira yi nga xam ne mooy daayira séeréer yi bokk ci yu tase ci kër sëñ Bass, te bokkuñu benn localité xëj na, waaye nag ñoo bokk ay xol, bokk yéene, fas yéene ànd ak Seex Mouhamadul Bachir, fas yéene koo liggéeyal. Ñu ñoo def ay tool yoo xam ne dañ ko koy defal chaque année, tool maanaam tool daayira. Képp xam yoonu murit xam ne tool moo ko sos moom. Loolu moom bi sëñ bi dem ci géej gi ak bi mu ñëwee yëpp, ñi mu fi bawoon moom maay ñoom maam Thierno ak mbokkam ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci dañ doon béy di dundale njaboot bi. Moo tax ñun tam ñu fas yéene ànd ak sunu sëriñ bi nga xam ne moom la ñu yaakaar àdduna ak alaxira, muy Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Abdou Khadir. Chaque année rek ñu koy defal ay tool yoo xam ne suñ ko defee ba waxtu wi dañuy booloo ñun ñëpp, ñun daayira yi, muy daayira Tukaar, muy daayira Kongoli ca Kaolack, muy daayira Fatick ak fépp fu taalibeem nekk rek, ñu ànd ñun ñëpp rek daal di maase fas yéene koo dem jébbal li nga xam ne moom lañ liggéey ci tool yooyu. Loolu daal xam naa moom lay ubbee, waaye nag ci daayira yi de su lim bi su ma ko jàppoon war naa mot ñeent jàpp juróomi daayira loo xam ne ñëpp ay séeréer lañ. Ñun daal ay séeréer lañ yoo xam ne dañoo fas yéene ànd ak sunu sëriñ, fas yéene koo liggéeyal. Waaye nag di jaaroonu jaar mu ne am na ay jëwrin. Jëwrin yi ñoo ngi nii ànd. Jëwrin général bi nag mooy Baye Sall Faye. Baye Sall Faye mi sama wet mooy jëwrin général bi. Maanaam daayira yooyu yëpp bi ñu àndee booloo, Baye Sall Faye mii nga xam ne mooy sama wet moom lañ jox, mooy sunu jëwrin ñun ñëpp. Waaye nag ci loolu it mooy jawrinu daayira Touba Sambe. Touba Sambe suñ ko waxee mooy jàkkayel, mais comme soo waxee Sambe ci leen ko gën a xam, moo tax ñu jàpp rek Touba Sambe. Waaye siège bi mu ngi nekk Touba Jàkkayel. Foofu sax jotoon nañ fa commencé benn kër sëñ Touba boo xam ne ñoo ngi ñaal képp ku ñuy gis rek wala nga dégguñu, nga naan leen Yàlla mu egg ak jàmm ci barke sëñ Touba, parce que dañ ko bëgg a jagleel sëñ bi yëpp, bokk ci liggéey bi, ñu fas yéene ko ànd ak taalibe yëpp. Xam naa balaa maa sori, comme damay ubbi rek, damay jox jawrin général bi mu am ay kaddu yu mu ci sànni balaa ñoo jàll. Balaa booba xanaa dama ko jox ba ci kanam ma seetaal yeneen mbokku taalibe bi, parce que dañoo nekk ci organisation bi nii, ñoo ngi nii Njaareem di waaj a départ. Ngeen ñaanal ñu àgg ak jàmm rek.
Rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Cheikh Bachirou Mbacké Abdou Khadir. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te weer. Ñu ngi ñaanal suñ Muntaxa Mbacké mi nga xam ne mooy suñu xalifa généraux, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Serigne Touba, yal na ko fi Yàlla bàyyi moom itam mu yàgg fi te wér lool ak ñu ànd ak moom ci barke Serigne Touba. Ñu ngi ñaanal suñu xalifa Cheikh Sidal Muxtar mi nga xam ne moo wàcc liggéey jamono yàlla passé, ñu ngi koy ñaanal ci taas ci barkeem, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Kon nag su ko defee mën nañoo commencé barkeelu ci li nga xam ne moo waral sabab liggéey bi rek, mooy liggéey bi nga xam ne mooy nga xam ne dañ koy def chaque année, ñu ànd koog daayira général bi nga xam ne fédération bi nga xam ne moo ànd ak ci fii ci kër sëñ bi, ñu di ko xàmme ci daayira séeréer. Yàlla dogal na nag doonatul séeréer yi kese ñoo ci nekkate, ndax ñu bëri ñu ngi ci biir, ñoo xam ne tukulóor, joola, pol ak ñëpp a ngi ci biir. Loolu yëpp ñaanu Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa dafa yaatu. Ñu gën caa xam jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite yoon ni di jëwriñ Cheikh Faye ak jëwriñ Cheikh Saliou bu Diouf bu Kaolack ak Aliou Dieng ak Mbaye Sène ak Malick Ñing Ak jëriñ yi nga xam ne daal moo ŋànk yoon bi yeeg Yàlla dogal nag ñu bokk liggéey bi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ koo duppe ca maam yi nga xam ne dañ koo toppee woon Serigne Touba di ko defal ay toolu alarba yoo xam ne dafa doon loo xam ne dafa sos ci yoonu murit. Ndax yoonu murit soo gisee ni mu taxawe, jumaa yi Touba bañ koy fondement, benn entreprise fondé wu ma ko, benn bureau fondé wu ma ko, liggéey ñàkk daan jëlu jox Sëñ Touba moo ko fondement. Kon nag su ko defee ñun foofu la ñu duppe ci suñu xol rek, nga xam ne Sëñ Touba rek moo fi nekk, lépp lu ñu war a am dañ ko war a jox Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba moo fi nekk. Ku liggéey lu jox Sëñ Touba, leneen loo mën a def itam mën naa wax ne hasard la. Kon nag ñoo tax ñu jël suñu ndaw, jël suñu bopp, jël suñu lépp jox ko Sëñ Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy gannaaw Yàlla. Yàlla dogal na mu nekk foo xam ne tey gis nga liggéey bi ñëpp a ko rafetlu, mu doon jullit kamaal boo xam ne xaqan, nga xam ne ku gis ku baax rek soo ko gisee nga xam ne nit ku baax a ngi nii. Moo tax Yàlla xes ñoo booleeg moom, ñu bokk ànd ak moom bés bi, muy góor di jigéen, mag ndaw ak dëkk dëkkaan yi yëpp nar koo feet ak moom ci bés bi. Yal nañu Yàlla may ndam li nga xam ne moom lañ ko naalal ci suñu xol ak lu ñu xam ak lu ñu xamul. Yal nañ ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa defal ba lépp luñ ci am ñu defal ko ko. Kon nag su ko defee damay ñëw ci kalaama séeréer, o fogole séeréer in way simna nuun na kon nuun fa simangol nuun to Touba njegluwaayo to ando ye kene refe dara, mbugo liggéeyano Sëñ Tuubaa rek warun. To Sëñ Tuubaa moom oxu na liggéeyan rek o jafo paam o saqa seqiro o jafo ciiñ. A jega soñe koy na jege cungir. Kon koy Sëñ Tuubaa képp kon fat i ɓaato ngaƴo te a yiif in ndeer o koor fo tew, laam ka te leye o saman a ngatangang kat na koɓala laykiro o garangan mbine lugnuwan laykiro yo goorun wala rewun. Kon koy o tew fo koor ta mbodun, saman a ngatangang rek kena ɗaxa goor we tena ɗaxkang. Kon koy o tew fo koor den mbogu te fop. A fi'angaan i ngaƴo o tew o maak o njaaƴ, i mbogo liggéeyane, ngaro mbokatro mbi'o te fop, yaas Roog fa Sëñ Tuubaa jaɓan no barke Borom Touba. Kon wasalaam.
Ku nekk ñoo ngi lay siyaar to di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax ci sa tur ak sa sant. Ñoo ngi siyaar mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi nga xam ne moom lañ dem di ko jébal Seexuna Cheikh Mouhamadou Bassir monsieur Abdou Khadre Mbacké, te di leen jox seen wàccuwaay. Kenn ku nekk jox nañ sa wàccuwaay bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu leen waxee loolu, daayira yi nga xam ne ñoo dajaloo fii bépp ci njëkk muy daayira Nour Daara Touba Sambe ci njiital Sëñ Saliou Faye, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax ak mbooloo ñi nga xam ne moom la àndal, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, ak Sëñ Saliou Diouf mi nga xam ne moo jóge Kaolack ci quartier bi naan Touba Kongoli, moom itam ci Nooru Daara Touba Kongoli ci la bokk. Ñoo ngi leen siyaar bu baax. Kii nga xam ne moo jël kàddu gi dongoli Cheikh Faye moo jiite daayira bi nga xam ne mooy Touba Toucar, te di leen siyaar bu baax a baax ak mbooloo bi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, ñu ànd kook ñoom boo agsi fii fas yéene dem ci étape Cheikh Mouhamad Bassir mi Cheikh Abdou Khadre Mbacké mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñi nga xam ne ci yaakaaram tey ak ëllëg tamit Sëñ Muntaxa Mbacké mi Cheikh Mouhamad Bassir, ñoo ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te am wér te ànd koog taalibe yëpp ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, rawat na Sëñ Cheikh Jëm Fall, xalif général kulu Baye Fall. Ñoo ngi leen siyaar bu baax te di leen jox seen waaye di leen ñaanal siyaar bi suñu borom nangul ñu ko, laqal ñu ko fa yàq agu ci barke Cheikhuna Cheikh Abdou Khadre, boole ko ci siyaar yi nga xam ne moom la mag yi daan dem siyaare Sëñ Tuubaa ca Salsara. Yàlla na Sëñ Tuubaa nangul ñu ko te laqal ñu ko fa yàq agu ci barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax. Fi nga xam ne fi lañ taxaw ci Njaareem, fi nga xam ne moom lañ doon naan jaar yéemu, kenn ku ne boo fi jaaree war ngaa xam ne fi nga àgg moom béréb boo xam ne béréb bu yéemu la, ndax ku jaar Njaareem gis ni nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa nekkoon ci nangami at, nekk fi di ko liggéeyal yonante bi sallallahu wa sallam, fii la ko fekkoon. Kon yàlla na suñu borom nangu ñu siyaare bi. Xanaa ñu tenk fi kàddu yi rek, ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax. Xam naa ñu tenk fi kàddu yi ba ci kanam a kanam.
Muy Serigne Saliou Diouf, kii moo ñu nekkal Touba Kangoli, moom laa doon expliquer léegi. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool, waaye nag xam naa ne moom bul fàtte xasida yi ak xam nga fi may waxee. Waaw, kon baax na. Kii mooy Serigne Saliou Diouf, mooy yor daayira Kangoli bi ca ginnaaw Kaolack. Kangoli ku ko xamut moo nekk ca ginnaaw Kaolack côté Sokone. Xam naa da nga koy préciser ba nit ñi xam ko.
Kon auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala zulumati wan nur summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo toog ci jotaayu Serigne Touba, sunu borom yàggal ko fi te may ko wër ba yéene ji mu am ci yoon wi mu defee ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo nekk sunu buntu ci yoon wi, te yoon wi nu jàpp ñu am yéene Dem ba si moom ziyaar ko, ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wër ba yéen ji mu am ci yoon wi mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom. Bu loolu jàllee nag, ngir bañ a guddal, maa ngi nuyu mboolem waa daayira bi yëpp, di ko jaarale ci seen jëwriñ ji nga xam ne mooy Baye Sall mi jiite liggéey bi ak Serigne Cheikh mi topp ci moom ak mboolem ñi mbokkal daayira bi yëpp. Bu ko defee ñu yóbbaale ñi des. Ñu ngi sant Yàlla ci bés bi nga xam ne nag man mi bokk naa ci dongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira Touba Kongoli, bokk ci région bu Kaolack, département bu Guinguinéo, commune bu Mbadakhoune. Fa lañ xëyee, suñu borom boole ñoog ñii kër sëriñ bi, sëriñ bi boole ñoog ñoom ci ndigalu sëriñ bi lañ boole daayira yi. Lii bañ koy def ak léegi mat na ñeenteelu édition ren bi. Ñu ciy sant Yàlla ndax bañ ko tàmbalee léegi yokkute lañ gis ci liggéey bi, yokkute lañ gis it ci mbooloo mi. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te di wax it ne lii dafa bokk ci li nga xam ne moo ñu war, ndax képp koo xam ne da ngaa yaakaar Serigne Touba, bokk na ci li nga war a mën a jëriñoo ci yoon wi mooy di jox Serigne Touba addiya. Li nekk toolu àllarba yoo xam ne dañ ko fàgg woon ci dëkk ya, dëkk bu nekk di ko liggéey àllarba ji jot, ànd koog taalibe yeeg soppe yeeg ñëpp. Liggéey boobu nag lañ liggéey ba mu sotti, moom lañ ñëw tey di ko jébbal sëriñ bi ci ndigalam ak ndigal sëriñ Alaaji bi nga xam ne moom mooy jëwriñu daayira bi. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom lañ naal yéene ko ci liggéey bi ba tàmbale ko ba mu agsi fii, suñu borom defal ñu lu kawe suñu jot ci barke Sëriñ Tuubaa.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibra Fall. Ñun de man maay jëriñu daara Wakana Haqqan Touba Cité Avion. Ñu wëlëranteeg fédération daayira Nooru Daarayni, waa Tukaar ak mbooloo ñu yëngoo Dakar. Di gërëm Baye Zal mi nga xam ne moom mooy jëriñu daara ji, ak ñoom seen Cheikh Faye ak mbooloo murid yooyu yëpp ñu àndal. Ziar bii ñu jëm nag, daayira Nooru Daarayni Touba Tukaar, waa fédération la. Waaw, ñun dañu am tawféex lool ndax at mu ne dañ koy def annuellement di ziar ki nga xam ne ñëpp xam nañ ko, kenn umpalewu ko ci réew mi, muy sëñ Bass Abdou Khadre. Ku ne sëñ Bass rek sa xel dina dem ci sëñ Abdou Khadre, dina dem ci sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokk leeram te taasu ci barkeem. Moom de sëñ Bass, bu nu mbooloo mi am nañ pas-pas boo xamante suñu digganteeg moom, suñu woolu woon ne danoo soxla lu nu jàppoon lépp dañ koy bàyyi fekk ko fa mu ne ak fu mu mën a dinañ ko fa fekk. Tey duñ ko laaj li jëkk ci lu ñuy jëkk a def mooy dinañ jóg suñu soxlaa rek. Moom sëñ Bass suñu woolu woon soxla ñu nan danoo soxla ci saa si, lu ñu jàpp dañ koy daal di ba teg ko ci suuf ak lu mu mën a jàpp, te duñ ko laaj. Bu ñu demee ba yegg si ci moom duñ ko laaj lu mu ñuy doyee. Waaw, ñu am na pas-pas boobu. Kon nag ñun tawféex la lool suñu bàyyi itte yëpp ñëw di ko siyaar si, ndax inna lazi ila sarsar xasasu ziyaarati faaruhu daarin aw zaara. Loolu sëñ bi ba mu nekkee xomaat la ko defal murid yi, ñi nga xam dañoo jógoon fi am pas-pasu fekk ko ca Sarsara, mu defal leen inna lazi ila sarsara xasasu ziyaarati faaruhu daarin aw zaara. Kon nag loolu mu defal waa Sarsara, ñi nga xam dañoo jóge fii, murid yooyu ñëw ba Sarsara fekk si ko foofu, mu defal leen tawféexu ajanaay fii ak ajanaay fee ñu jëm. Ca Touba gii mu nekk fa la ko gën a mëne, ndax Sarsara mënul màgg ba gën a foor Touba gee mu ne, ndax maqaama ga moo jóge moom moo ñëw jóge sunu borom ñëw fekk si ko Sarsara, mu defal leen ko ina la Sarsara xasadu fi faro daana Sara. Kon nag bu nu jëlee def état de rapprochement Sarsara ak Touba, kon Touba mënul yem ak Sarsara. Ma kon nag fa mu tëdd ci Touba, ku am pas-pasu ñëw siyaar si ko rek, mu defal la la mu defal waa Sarsara. Ndax na jaayu baax mi niiraani dunya xuraa min xusaar arabu lahu man saxa kulli muridin soom bi yadul murid ak bar yooyu nag ñun ñoon lañu fas yéene ànd ak sëñ Bass Abdou Khadre di jëf, di liggéey, di ko jox, di ko siyaar. Yàlla nañ am taw féexam mu yàgg fi lool, ndax day sag yoon bi di murid saadix, te ku ne moom dañ koy puukare woo. Waaw, yàlla nañ ko yàgg def ànd ko mbooloo mi bi jaay Rasuul, te ñu am ngërëm barke Cheikhul Khadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant Serigne Sidil Muxtaar, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem. Di ñaanal Cheikh Muntaxa mu sëñ Basiru, saa borom yàggal aw fanam ba lu mu naal ci liggéeyal sëñ Tuubaa, Yàlla defal ko ko, mu def ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanal it su wasila, sunu bunt ci yoon wi, muy Cheikh Basiru mu Cheikh Abdou Khadir, di ko ñaanal moom it lu mu bëgg ci yoon wi, Yàlla ko saa borom defal te nu ànd ko moom. Bés bi nag dafa nekk bés bul nu ñor, ñu doon ko waajal depuis daaw ba ren, ndax nun noonu la ñu faral di doxee. Bu nu doxee rek, bu ñëwee, bu tey passé rek, dañuy dal di waajal déwén. Kon def bés bu bés bul nu ñor la. Ñu di ci sant Yàlla nag bi nu ko fekkee, bi nu ko defee daaw, def ko ren, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaanal nag mbokki taalibe, képp koo xam ne def nga ci sa alal, képp koo xam ne def nga ci sa dërëm, Yàlla na ko saa borom fulal ci barke Sëñ Tuubaa. Kon nanu ko kii foofu rek, ndax comme dañu xaw a yàkkamti, nanu bàyyi li des ba ñu bàyyi jawrin mu tënk ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الاصطفاء. هذا وإني يا مسوء أرجائي مبتغيا عون المجيب داهي، وأشتكي إليه ما من الضرر قد مسني حتى أراني محتضر. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا ادفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرم، ثم بيمن رمضان الأسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بر يا كريم يا عظيم، اغفر ذنوبنا، تقبل منا، واحم إيمانا وتجاوز عنا، وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النعم، وهب لنا الآداب والمزايا، وكفنا الآفات والرزايا، وهب لنا الحرص على الطاعات، وكفنا الكسل في الأوقات. يا بر يا لطيف يا معافي، يا من له أمر الورى يا صافي، أنزل شفاءك مكان الداء، ولا تعاملنا بالابتداء، وأنزل النفع مكان الضر، وأنزل الخير مكان الشر، وأنزل الحلم مكان الجهل، وأنزل الجود مكان البخل، وأنزل الغنى مكان الفقر، وأنزل الشكر مكان الكفر، واشف جميع المسلمين عاجلا، ثم العفو وحسنا عاجلا. ما تاب بلا شقاق. واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تناصح ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا لم، ونج كل مسلم ومسلمة. وأعلنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيامة، بجاه خير من شافى الأمراض ووهب المرغوب والأغراض، محمد طبيبنا الخمام المبرئ الأمراض والأسقام.
Yéen ñëpp mën ngeen a
عليه ثم سلم وعليه مع أصحاب الكرماء. ما أفلح المسؤول بالدعاء وعوفي المريض بالاستشفاء، وللناس أيضا زاده الله شفاء وفيضا. يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب الشفاء، ودم عليه في المساء والصباح، وأخلصا لنا شفاء وفلاح. باسم ربنا وجاه مصطفى، صلى عليه ربنا كما اصطفى. باسم ربنا وجاه مصطفى، صلى عليه ربنا كما اصطفى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Baye Sarr, oxu simna fat ta i be simna ngara ziare.
Ku néew da ngay kii, da ngay xaw a, waaw, waaw. Ngeen may ñi kii. Baye Sarr, ku néew na jóg puusal ñëw. Ku néew na jóg, Baye. Baye. Baye.
Yo, jëmm ju tedd bi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu ñëw ziar si ko tey, indi woon ko toolu àllarba yi, di ñaan ci moom defaru àdduna ak alaxira, ndax dañ koo yaakaar ci moom lool. To wax dëgg, ñoo ngi sant mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal, ñu ànd ak ñun, bokk ak ñun bés bi, ci njiital Sëñ Alaaji Buso mi nga xam ne moom la Yàlla dogal sëñ bi boole ñu ak moom, muy liggéey liggéey boo xam ne ci biir taalibe yi nga xam ne moom la Yàlla dogal sëñ bi féetale ñoo taalibe yi. Li ñuy wax ci Sëñ Alaaji moom Mënuñ koo fay, ndax dañoo wax ne sooy dàq am ku lay karal, ki lay karal daa bëgg nga jàpp. Kon nag sëñ Alaaji karal nañu ba mel ni ku fi toog tey xam nga ne jàpp nañu, su doonoon lu ñuy dàq. Kon nag sant nañu sëñ Alaaji mi nga xam ne moo ñu may bunt bi yépp ba ñu mën a am lii ñu am nii. Maa ngi tuub di jéglu nag, dinaa fi indi ay kàddu yoo xam ne xëj na dinaa ko tënk ci olof, na dina xaw a niroog séeréer, ndax kàddu bi de kàddu séeréer mooy wax, xam naa dégguñu olof sax. La bukki ba waxoon rek, bañ koy laaj ndax muus na wala feeñ na wala réeratul, lam leen tontu woon moom laa bëgg a tontu fii, te su ma ko waxee ñépp dinañ ci gis seen bopp. Mooy bañ ko waxee ne bukki ay kaay seddale, ñu defe ne bukki ku dof la, ndax li may wax ñoom Baye Alpha Diallo, Alpha Diaw rek naan séeréer yi, séeréer yi, séeréer yi. Ma ne ko séeréer nag dañ ko doon jàppe bukki, na séeréer réeratul, ndax bañ ko jàppee ne bukki lañ ko doon woowee, séeréer ñëw ne am kaay seddale, mu ne bii sama doom, bii Samba, bii Njuur, bii sama yaay, bii sama rak, bii sama xarit, bii ak ña ma xam ñépp. Moo waral ànd bi. Li ñuy jële nii ci sëriñ bi, képp ku fi ñëw ak képp ku fi ñëwul, nañ la indaale ci ne moom la ñu Sëñ Tuubaa booleel. Ñu dëkk fu sori lool, te wax dëgg kenn indiwuñu fi, ndax koo ci gis moom la ñu toppee Sëñ Bass mi. Ndax liggéey bii nga xam ne mooy toolu àllarba yi nga xam ne ak bés yi nga xam ne day am ci kër gi, ñun de saa buñ fi ñëwee suñuy ñibbi sax dañu jàpp ne bala ñoo egg kër ga ñu amaat beneen ndigal. Moo tax wax dëgg Yàlla doon na ci loo xam ne ay dongoy laxasaay lañu sax jàppe suñu bopp. Na doonatuñu ñoo xam ne comme ay xale yu góor wala ay yooyu noonu, nañoo jàpp ne moomatuñu suñu dara. Suñu lépp Sëñ Tuubaa ko moom, mu jaarale ko ci Sëñ Bass mi. Kon nag jëmm ji, wax dëgg Yàlla, lépp lu waay sàkku ci moom wala lépp lu waay bëgg ci moom, wallahi lazim su ko ko toppee dina ko am. Ndax ñépp a am yaakaar ci moom, te ñépp a xool doxinam ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ni mu koy doxee. Kon nag noonu lañ ko ànd ak jigéen yi ak góor ñi. Li naan jaan su la màttee ci àll, doo sooy dem di ko luglu ci, doo doon naan jaan bu góor wala bu jigéen moo ma matt. Sooy dem rek kay mocc daan mu lugal la ko, moom ngay mocclu rek pour mu wàccel la ko. Kon nag liggéey bi, liggéey yi dañ koo ànd ak jigéen yi ak góor ñi ak xale yi ak mag ñi ak ndaw yi. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay ñaan ci barke Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu yaakaar, nga defal nu aajo faju bu sax dàkk. Ndax de wax dëgg dañoo jàpp ne ñun moom raw nañu saytaane. Lu tax raw nañu saytaane? Mënatuñoo taseeg nit ci mbedd mi sax ba ñu wax mu ñu loo xam ne suñ koy déglu sax mën nañoo yàqal li tax ñu war laa topp, ñu bàyyi ko. Ndax won nga ñu loo xam ne jàpp nañu ñun ci suñu bopp sax dañoo raw suñuy morom, ndax dafa am loo xam ne ñun dañ koo jëlale te dañ koo jombati. Barki Sëñ Tuubaa, ndax li tax ñu mën lii duñ ko bàkkoo, ndax dañoo xool ci suñu moroom ñi nga xam ne dañoo am li leen jamono note te gëmatuñ ko, ba sànku nañu seen àdduna ci loo xam ne kenn xamul lan la. Ñun nag rus naa defati dara, sëñ Cheikh mi gis ma, wala sëñ Saliou, wala sëñ Mbaye, wala sëñ Aliou, wala sëñ Malick. Waxuma nag nga doon suñu yaakaar, ku la xool xool ñu, ku la gis gis ñu, ku la gis ne xam ne kii ci Sëñ Bass la bokk. Ku mën a doon nga bokk ci kër gi, war ngaa am noo war a mel. Niñ ko doon waxee rek, comme ni ma koy waxee rek, comme dañ ko bëgg a tënk rek, dañoo wax ne autorail boo gis, wagoraay boo gis, autorail a ko indi. Ñun nag duñu ay wagoraay, ay autorail lañu. Suñu jëmm yi mën nañoo tuuti lool, nag ku ñëw ñu ñëw, ku ñëwul ñu ñëw, ku jàpp ñu jàpp, ku jàppul ñu ñëw. Waaw. Wagoraay nag mën nañ koo lonk ba ci biir kër gi, ñu bàyyi ko foofu, na wallaay suñ ko puusul du dem. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, suñ ko puusul du dem. Kon nag kenn mënuñoo puus, Sëñ Tuubaa moo ñuy puus, te kenn dootuñu puus, Sëñ Tuubaa rek moo ñuy puus ci sa jëm, ci sa tànk yi. Kon nag Mbàkke, ñoo ngi ñaan tànk yi ñu fi ñëwee ak ñi ñu déparé pour ñibbi, ak ku ñu sase, ak ku ñu xam, ak ku ñu xamul, yal na doon aajo faju bu sax dàkk ci barke Sëñ Tuubaa. Bég nañu, kontaan nañu ci ñi nga xam ne ñoon laa bokkal liggéey ji nga xam ne wax dëgg Yàlla, comme niñ ko waxee rek, sëñ bi dafa xaw a yàkkamti lool, ndax li nekk ci moom ñun ñëpp xam nañ ko. Mënul toog, amul heure, amul waxtu, ndax lépp Sëñ Tuubaa moo ko ñor. Kon nag li ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey gi, di sëñ Cheikh Faye, di sëñ Saliou bu Kongoli, ak sëñ Aliou Dieng, ak Mbaye Sène, ak Malick Ñim, ak Ablaye Dione, ak ñi nga xam ne dañoo tënku ci daayira bi yeeg ak xarit yeeg mbokk yeeg yaay yeeg yumpaañ yeeg ñëpp, Sëriñ bi, dama bëgg bala ñoo jóge fii nga ñaanal leen seen àdduna ak seen alaaxira jekk, ndax gëmatuñu keneen ku dul yow mii. Yow la ñu sagoo, yow la ñu bëgg àdduna, yow la ñu bëgg alaaxira. Te Sëñ Tuubaa jox na la ko, mën na la ko, te lépp loo ci wax loolu mooy am. Ñoo ngi tuub di jégalu bu baax, ndax dañoo xamul sa yitte fu mu toll. Ne Sëñ Alaaji mii de nu ngi koy ñaanal fu mu bëgg a egg ci yoonu Sëñ Tuubaa, yàlla na fa àgg. Ak ñoom Sëñ Fallou Gala Sylla yii nga xam ne wax dëgg Yàlla képp ku ñu xam ci kër gi rek wala ci ñi nga xam ne ñooy bokk ci mouridisme bi, ñoom ñu yow yaa ñu wonaleeg ñoom ba fu ñu toll rek ñu am réseau ci yoon bi. Ndax fu ñu ci toll rek dañ ci am réseau. Kon ñoo ngi sant Tuubaa. Xanaa su ngeen àndee doon ñaar wala ñett rek, il faut kenn jiitu wala kenn wax. Na doon loo xam ne mën naa wax. Ko duma olof, mënumaa leeral lépp. Su doonoon kàddu séeréer moom dinaa ko leeral ba mu leer nañ. Moo nekk toolu àllarba yi. Noonu nag li des ci wàllu ba lu ñu mën ren ñu mën ko ay lu ko raw fuuf. Kon nag ñu ngi sant bu baax, maa ngi tuub di jégalu bu baax. Touba Sambe ak Kongoli ak Réfane. Waaw. Xana sin min sama maam la. Garmi la. Sama maam la.
Xaaral ba sëñ bi jox ay kàddu. Ay nuyoo.
Nee na daa bëgg a
Na ñëw. Bismillah.
Mu tënku ci daayira Nuuru Daarayni, te mu lëkkale ay dëkk yoo xam ne dëkki séeréer la yu jaayante ak Serigne Touba, muy daayira Touba Sambe, daayira Tukaar, daayira Reefan, muy daayira yoo xam ne nag ak Njob, ay ndaw lañ yoo xam ne Serigne Touba rek lañuy xeñtu. Yàlla joxoñ leen jëmm ji di Cheikh Mouhamadul Bachir, moom it mu tànnal leen ndaw muy jëwriñam ci yéen. Sëriñ bi, bi ngeen di ñëw ci moom, kenn andiwu leen, kenn ku ne yaa ko xoolal sa bopp ba gis ne doy na la sa digganteeg Sëriñ Touba. Waaye yéen it nag ngeen jàpp ne andiwu leen fi seen bopp, ndax Sëriñ Touba nee na taalibe bu ne maa ko booleeg sëriñ ba mu jébbalu ci moom. Bu fekkoon ne sëriñ bi daa bëgg ñëpp yem ci moom, taalibe yëpp ci Sëriñ Touba rek la ñuy yem, ci zahir ak ci baatin. Waaye ñàkk a mën a matale zahiru doomu aadama ci fu nekk jëmmi sëriñ ba ne fa, moo taxoon taalibe mu ne mu wutal la jëwriñ. Yéen nag ngeen am tawfeex ci seen jëwriñ yoo xam ne jigéen ñi ci bokk ak gone yi ci bokk danañ leen ci joxe ak baaxe goo xam ne sëriñ bi dafa wax ne kenn ku ne kama la booleel def ko muy sa wasila. Su fekkee ne xatuk jamono wala ak ñàkk jotam ak sa ñàkk koo gis daa tax nga bëgg ko fee bàyyi ba beeti seeti beneen sëriñ, Sëriñ Touba nee na bu ëllëgee sab añ du ne ci kooku, kama la booleel rek la sab añ ne. Kon kenn ku ne fa la Sëñ Touba joxoñ, fa la sa añub ëllëg ne, ndax noonu ne awma jotug ëllëg yowmal xiyaam, ku ne ma la di la war a jox sab añ. Kenn ku ne kama la booleel moo yor sab añ. Sëriñ bi nag ak xëram ci Sëñ Touba aku xëram ci yéen ñii jërëtut a wax, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaye nit bu jaayantee ak Sëñ Touba, jox ko boppam, jox ko ak yëngutoom, jox ko ak dalam, moomatut ci boppam dara, moomatut ci boppam dara. Bu ngeen gisee, bu ngeen di ñëw ci kër gi, fekk jamono ji xat, ngeen bëgg a jot ci sëñ bi, mun leen ko jot, bisub tey bii war na leen koo jàngal. Bisub tey bi rek war na leen koo jàngal. Ku jotut ci sa bopp doo jot ci keneen, te moom ci boppam jotut ci boppam, xamut ci lu muy xëy, xamut ci lu muy gont. Sëriñ bi rek lay déglu, fu mu ko ne xëyal mu xëy, fu mu ko ne gontal mu gont. Moo leen joxoon bis bii, amoon yéene yendoog yéen, jaxasoo ak yéen. Ndigalul Sëñ Touba ñëw, mu yendoo jeeg Sëriñ Touba, te noppeegut ci moom, mu war ko yónniwaat feneen. Waaye xam gum xam ne Sëñ Touba képp leen tax a jóg, te moom Yàlla du ko boole kenn ci benn daraja wala menn man-man mu dul Sëñ Touba. Lu ko waaye andi lu dul Sëñ Touba suur na loola, bu sañoon sax du dugg ci biir këram, waaye Sëñ Touba rek lay jàppe ak nit. Mu gis na nag yéen ñii li ngeen jàpp ngir Sëñ Touba dëgg la ci yéen, ndax mandarga yi Sëñ Touba di joxe ne ci alab taalibe mën a jariñoo, ci ngeen tënku. Bi ci jëkk mooy xidma ci liggéeyal Sëriñ Touba. Seen tool àllarba bii, Cheikh Ibra Fall waxoon na ne Saa yu ñu rëddalee Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, góor gu ci toog yabal ci sa soxna, bu delsee mooy doon sa boroom kër. Sëriñ bu ci toog yabal ci ab dongaam, bu delsiwaatee mooy sab sëriñ. Baay bu ci toog yabal ci doomam, bu delsiwaatee mooy seen baay. Jamono ji ngeen di liggéey tool bi, waxuma la góor ñi, waaye jigéen ña fa nekk di maye ay ndox wala ñuy buddet ca tool ba, seen doom ya ñuy boot ne ca ñaq wa sax ñooy gën ci seen doom yooyu bu ëllëgee. Kon nag loolu ngeen di def, Sëriñ Tuubaa ngeen koy defal, ndax ñaq réerut boromam. Ndax yoon wi kat li ko taxawal mooy delluwaat ca àll ba, gor ko, di bay, di jox Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu Yàlla dogalee yéen fa la ngeen di liggéey, ndax lii ngeen def ngeen fekk sëriñ bi def ko. Lam bay lépp da ko jébbal Sëñ Tuubaa ba noppi, bàyyee boppam ak Sëriñ Tuubaa. Yéen it ngeen bay yët ko ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Noonu rek la yoon wi doxee. Kon nag na ngeen xam ne seen liggéey bii ci lay njëkk a tàmbalee. Sun Borom subhaanahu wa taala, jamono ja ngeen koy bay, ba ngeen ko gàddoo di ko ruuji, ak ba ngeen koy faru, ba ni ngeen ko jiyee, ba ni ngeen ko bayee, ba góob ko, ba def ko ci ay saako di ko andi ci moom. Sëriñ mi ngi ñaan ci boromam, di ñaan ci darajey Sëriñ Tuubaa, sun Borom fay leen ci loo xam ne moom la fayoon ñi doon saxaaba ya àndoon ak yonent bi doon xare Badar. Sëriñ bi nee na loolu la leen cee fàggul. Seen dikk gi it nga xam ne da ngeen koo jóg ngir ziyaare ko, ndax ab taalibe bu liggéeyalee ab sëriñam ba noppi, la ca des mooy buum gi la ko lëkkale diggante taalibe bi ak sëriñ bi, mooy muy dem di ko ziyaare ji te di ko jox addiya. Loolu day mel ne taalibe bu ne buum gi la lëkkaleeg sëriñ bi or la, ndox ma koy raxas ba mu weex tàll mooy sa addiya ja nga koy jox. Kenn ku nekk bàyyi sa or ba mu xumaar nag ci yow lay doon. Kon jóg gi ngeen jóge seeni kër, déplacé wu, te Sëñ Tuubaa waxoon na ñi jóge woon fii ngir siyaare si ma gànnaar ak fu ma mën a ne, ñaan naa Borom bi mu tàggale leen ak bàkkaar yi àdduna ak yooyu alaxira. Te nit bu tàggoog bàkkaaram, lam bëgg dana ko am ci àdduna, lam bëgg dana ko am ci alaxira. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal seen ziar bi, Yàlla aj ko ca ziar boobee. Di leen xamal nag moom ci boppam na leen bu sañoon moog yéenay dëkk, waaye ñàkk a maam gum moom boppam ak ñàkk a xam gum xam ci boppam dara te bàyyi koog Sëriñ Tuubaa moo tax mu wutal leen jëwriñ. Yoon wi nag ci bu njëkk yoonu toppante lañ ko tudde woon. Sëriñ Saliou waxoon na ko, yow it junj nga ko ci si biir wax, nee nga wago saxaar wi li wago yi bari bari, Sëñ Tuubaa nee na buñ lonkaloo ci bopp bi, bu bopp bi départ yóbbaale wago yépp. Sëriñ Alaaji mii la def muy seen jëwriñ di fa sëriñ bi. Képp koo xamante ne bii gis nga Sëriñ Alaaji, jàppal na gis nga Cheikh Mamadou Bachir, ndax du tëdd ci ab lal ca léeralu ko li ngeen nekkee. Du ngeen ko yóbbante loo xam ne tegu ci loxoom. Ba noppi nag di fàttali Sëriñ Basiiru waxtu wu ne ci ne ko na nga ñaanal sa gone ya, ndax bëgguñ ku dul yow, gëmuñ ku dul yow, yaakaaruñ ku dul yow. Nit nag bu fekkente ni bi Sëñ Tuubaa, taalibe yi dañuy alali Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa am lu mu la ci dénk, loolee la ci Sëñ Tuubaa dénk, da nga xam ne moo la gënal mbooleem loo mas a dénk. Dama bëgg ngeen jàpp ne seen jëmm yii, Sëriñ Basiiru nee na moo ko gënal lam de or, moo ko gënal alal, moo ko gënal jamaa, ndax xam na ne alali Sëñ Tuubaa ngeen te du leen foyee. Ñàkk a moom gum ñàkk a moom boppam képp moo tax li ngeen bëgg a mën a am ci moom du ngeen ko am. Nit nag bu fekkee ne daa am loo xam ne yoon wam bokk muy tarixatul muridiyya ak ni mu yaatoo ak li ci nekk, ñoo le yow kat sa sëriñ bee moom la Sëñ Tuubaa doyloo ba murid yëpp moom la ñuy wut, yow loola war na laa doy sant Yàlla. Ndax kat kenn ku ne am na ci ko amub sëriñ koo xam ne mën naa xëy suba ba ngoon ca yoon wi du ko tudd, mën naa toon téeméeri at ca yoon wi du ko fàttaliku. Waaye ginnaaw yoon ak sab sëriñ, Sëñ Tuubaa du xëy te woowu ko, Sëñ Tuubaa du gont te woowu ko, Sëñ Tuubaa du def te def loowu ko, yow loola képp war na laa doy sa diggante ak sëriñ bi. Xanaa li nga ko waroon a mën a dimbalee daal mooy sëriñ bi daal du ma dem mukk di ko la jëlee, ndax dama koy bàyyi ak Sëriñ Tuubaa te lépp lu mu bëgg ma fekk ko ci. War nañoo roy ci Cheikh Mouhamadul Mountakha it ci ne sama sëriñ dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp. Ab taalibe du tànn. Njataay sii ngeen am ci Cheikh Mouhamadul Bachir, Maam Cheikh Anta waxoon na ko Serigne Touba keroog ba Serigne Touba demee Ndakaaru, dëpp war a dellusiwaat Njaaréem, daa ñëw ba tolloog Bambey seen dëkk yooyu, mu ne Maam Cheikh Anta: "Fu la Gaawaan toll?" Mu ne ko: "Dëkk bii ñu toll moo di ab teeroom." Mu ne ko: "Dama laa diggoon ngan, nañ dem ma def ko fa." Bi mu agsee ma ne cëpp ci oto bi, Sëñ Gaawaan da ko ne: "Foo def benn minute ak foo def am at moo yam, te amoog jot. Li nga bëgg a def, def ko fi ci dugaat ci oto bi ñu dellu, ndax amoog jot." Foofee nag fa la taalibe yépp war a nekk. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Li ngeen ko tawat dégg na ko, dana ko tawat Sëriñ Tuubaa. Su ngeen di dem, sun Borom defal leen texeg àdduna ak texeg àllaaxira. Nawet yi ngeen dëgmal itam, sun Borom subhaanahu wa taala def ko nawet boo xam ne dana gàcceel nawet yi ngeen weesu yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bisimilah, ñu nangu ñaan rek te fas ci liñ bëgg lépp, te ñaanal ko moom it Yàlla yàggal ko fi. Mbooleem lu ngeen bëgg, fas leen ko ci tey wax amin. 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 Amin.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.